Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Seetaan Bara ñëw na. Ay lu ñëwaat waa koñ ba. Kaay leen seetaan Bara ñëw na. Ñoom kenn duñu jënd, ñoom kenn duñu jënd. Kaay leen seetaan Bara ñëw na. Ah, Bara Gaye, Bara Gaye. Ah, moi je m'appelle Gérard, je te soutiens à fond avec Mass Niang.
Derrière Bara Gaye, tout le monde est derrière Bara Gaye et Mass Niang. Waaw, tout le monde derrière Bara Gaye et Mass Niang. Waaw, nay leer fii Bara Gaye moo fi nekk. Bara, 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 Bara. Ah, xam nga lan la? Dama wax bëgg waa Casamance dégg ko, dama bëgg waa Casamance dégg ko. Wax leen si kaw: Bara, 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 Bara.
Dëkk mais kii moo ko yor parce que Salatul Fatiha ku baax.
Na wàññi, na wàññi, na wàññi, na wàññi, na wàññi, ndànk, ndànk, ndànk.
Président Malick Gakou ñu ne nag Sonko. DJ, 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 mayel ma saam boobu waay. Oho, suma DJ. Waaw, ma ne Modou Mbaye, tey xel war naa dal. Bojo bojo yee, seen baay ñëw na. Waaw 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 waaw. Bojo bojo yee, seen baay ñëw na. Waaw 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 waaw. Bojo bojo yee, seen baay ñëw na. Waaw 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 waaw. Bojo bojo yee, seen baay ñëw na. Waaw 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 waaw. Bojo bojo waa xel war naa dal. Tey suñu Malick Gakou ñëwee ànd ak président Sonko, président seen xarit bu gën a Bara Gaye, xel war naa dal.
Ñoo ngi kontaan bu baax ci mobilisation bi ngeen réservé pour gan ñi. Ousmane Sonko mu may tooñ naan ma fii jarul woon a jaar. Lépp yéen la, waa Yëmbal. Amuñu seen fay, yàlla na leen Yàlla fay. Sagal ngeen ñu, yàlla na leen Yàlla sagal. Suturaal ngeen ñu, yàlla na leen Yàlla suturaal. Ñun, Macky Sall mooy sunu adversaire. Bojo bojo yi nekk Yëmbal di wër di joxe seen xaalis du ñu sunuy adversaire. Waxoon naa leen ko, newoon naa leen ñii fi nekk c'est juste des marionnettes. Macky Sall moo leen yónni, jox leen ay milliards ngir ñu ñëw nangu maire bi ci Bara Gaye. Waaye j'estime que c'est peine perdue, parce que soo amee grand bu mel ni Malick Gakou, am grand bu mel ni Ousmane Sonko, am grand bu mel ni Cheikh Tidiane Dièye, am sëriñ bu mel ni Sëriñ Moustapha Sy, am sëriñ bu mel ni Sëriñ Mansour Sy, yaakaar naa ne amuloo looy tiit. Wuré wa dem na këng, waxi mag dem na ndey taali. Lu waaye doon jaay foog mu lamb. Dimanche la élection yi, ñun kenn jëndul ñu, dañoo engagé. Kenn jëndul ñu, dañoo engagé. Kenn jëndul ñu, dañoo engagé. Engagement boobu laa bëgg ñu wan leen ko ci élection yi. Ginnaaw suba moom moo ci des. Ñun pare woon nañ depuis 2 ans. Macky Sall moo pare bu woon. Moom mi doon renvoyé élection yi. Tëgg na ko nag. Bëgg bëree, bañ bëree. Bëgg bëree, bañ bëree. Bëgg bëree, bañ bëree. Dem leen ngeen jëli seen carte électeur yi nga xamante ni moo ci des. Su bis baa, su bis baa.
Vous plaît. Gars yi, li ñu defal dafa rëy, li ñu defal dafa rëy. Bëgguma leen retenir ñoom leader yi, ndax Yàlla dafa dogal moom mi candidat la Ziguinchor. Khalifa Sall, ku ne xam na ni warula perte Ndakaaru. Bara Gaye, Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Malick Gakou font partie des cibles de Macky Sall. Li mu tuur xaalis ci commune yooyu ak ci ville yooyu, kenn xamul nu mu toll. Donc suñu mayee toute une journée, ñoo jóge Ziguinchor, wàcc ci avion bi, ñoo jaar Yëmbal, Malick andi ko fii, du ñu mën lu may kontaan ci moom te bañ ko retenir, ndax dafa war a dem ci meeting de clôture bi nga xamante ni mooy meeting mu Yewwi Askan Wi ci département de Dakar. Kon nag gars yi, maa ngi leen di jox rendez-vous 18 heures dimanche le 23, ngeen ñëw ñu jubilé, parce que Yewwi Askan Wi les élections. Jërëjëf.
Mbokk Yëmbal, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ci tertu bu exceptionnel bi. Xam naa ni tey waxuma la fi Yëmbal de, waaye fële ñuy wax palais de la République, am na koo xam ne su tëddee du nelaw. Te lii dafa siggil Yëmbal. Lu tax mu siggil Yëmbal mooy doomu Yëmbal dañu wane ne ñoom nit ñu am dignité lañu, nit ñu fonk seen bopp lañu, nit ñu respecté seen bopp lañu. Du ñu ay bàyyi ma ñuy jënd ak ay xaalis boo xam ne ñëpp xam na ni xaalis bu ñu sàccee la ci suñu keesu état. Moo tax ni ko Bara waxee, kàddu gi du gudd ndax ci ñuy xaar dafa bëri. Li ma mën a wax ci gàtt rek, di ko wax ci turu leader Yewwi Askan Wi yëpp, ñi ma fi àndal fii tey ak ñi fi teewul, mooy yéen waa Yëmbal da ngeen war a xam ni li démarré tey jii, li démarré ci élection yii, bu leen ko jàppee rek ci élection locale, loolu erreur lay doon. Bu leen ko xoolee tam rek ci loo xam ne ci Yëmbal la, parce que kenn mënul defar Yëmbal te Thiaroye defarul, kenn mënul defar Yëmbal te Yëmbal Sud te Yëmbal Nord defarul, kenn mënul defar Yëmbal te Kër Massar defarul, waaye kenn mënul defar Yëmbal sax te Thiès wala Dagana wala feneen defarul. Ñun ñëpp dañoo war a xam ni ñoo bokk gaal bi, gaal bi mu ngi tudd Sénégal. Boo demee ci réew yi développé, foo dem ci réew ma, région boo fa dem, département boo fa dem, da nga fay gis développement. Noonee boo demee ci réew bu sous-développé, Ndakaar bu ñuy wax suñu capitale sax, ku yàgg tukki xam ni suñ ko doon natt ak yeneen capitale, Ndakaaru capitale bu sous-développé la. Loolu nag li ñu war a jàngal mooy bu kenn jàpp ni Yëmbal benn île la rek bu wér, déedéet, Yëmbal dafa bokk ci Sénégal. Kon projet bi leen Yewwi Askan Wi andil, dama bëgg ngeen xam ni projet Sénégal la. Dañoo war a jëlaat suñu réew, moomal ko suñu bopp, càcc gi jóge fi, jaay suñu ressource naturelle jóge fi, jaay suñu géej gi jóge fi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn mënu ko. Loolu nag pour mu am, il faut kenn ku nekk ci ñun góorgóorlu ba ko xam mu gañe ko. Fii nag ñun soo dajalee leader Yewwi Askan Wi yëpp, muy man mii, muy Cheikh Tidiane Dièye, muy Malick Gakou, muy Khalifa Sall, Aïda Mbodj, Déthié Fall, Serigne Moustapha Sy, Moustapha Guirassy, Serigne Mansour Sy Djamil, ñëpp boo leen dajalee, ñun ñëpp boo ñu dajalee, Bara Gaye moo ñu jëmmal fii ci Yëmbal. Bara nag tax ñu tànn ko mooy dañu jàpp ni ab góor la, ndax li ko firndeel ñaar la wala ñett. Bi ci njëkk mooy su dee jaar na fi mu jaar, bokk ci ñu yor rek nguur ba jóge ci, yor mairie boobu ba léegi di opposé wu ci Macky Sall, te kenn mënu ne am na dërëm buñ koy tiiñal ba teg ko. Ñaareel bi mooy.
Koo gis ci combat de principe, mu ñëw di mouiller le maillot, xeex de mu jaral ko lu ne bañ ko ciy dugal kaso. Kon kooku gor la. Est-ce que kooku waa Yëmbal dinañ ko jëndee ñoo xam ne kenn mësu leen xam ci Yëmbal, ñoo xam ne kenn mësu leen xam Sénégal ci combat de principe, du combat démocratique, du combat pour li ñuy yàq suñu alalu réew? Lu dul léegi dem nañu ba jaare fi ñu jaare, ñu bombardé leen ci ay poste, ñu foog ni nag war nañoo yor ay millions wala ay milliards yoo xam ne kenn xamul fu mu jógee, ñëw jënd Yëmbal. Est-ce que waa Yëmbal nañ ko nangu? Kon Yëmbal, seen candidat xam ngeen ko. Bésu le 23 janvier, bulletin bi benn la, mooy bulletin Yewwi Askan Wi. Candidat bi benn la, mooy Alaaji Bara Gaye. Yéen ñëpp génn leen ngeen voté ko massivement, mu doon première étape pour ñu jëlaat suñu réew. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, jërëjëf.